Bu njëkk, jigéen ñi ngir waajal Tabaski bi dañ doon faral di fuddanu, waaye léegi jamono di dox ba ñuy def lii di tatouage. Fii ci marché Zinc, ñiy liggéey ci wàllu woowee di xamle ni ñu ngi ci gis seen bopp bu baax.
Fii laay liggéey, yàgg naa fi depuis, maa ngi fi depuis 2010, fin 2009 laa fi nekk ba tey.
Xam nga événement bañ nag ba événement la ñuy wax. Événement moom, nit lu mu nekk événement si lay gën a doxee. Tailleur bi sax day doxle ay xew ak yooyu noonu, mais événement si lay gën a doxle. Nit moom lu mu munti nekk, jaaykatu xar beeg ñëpp, événement moom ñëpp a koy yëg, nekk ñun kese.
Événement bi moo gën a dox parce que événement li nga mën a liggéey événement, mënoo ko liggéey bu dul événement. Bu dul événement mën nga liggéey ay journée 30 000, journée 40 000, journée 50 000, bu dul événement. Mais événement bi mën nga liggéey journée 100 000 wala 200 000 wala 300 000 benn jour bi mën na nekk.
Lii mooy tendance, li xew te lii moo gën a gaaw. Foo ne kenn kenn ni ñuy fuddanu sax, ndax fuddan bi moom à la rigueur moom moo mujj. Lii tamit fuddan bu rouge bi su ma la ko defaloon fi mu nekk nii ba jàpp jàllal la sa ñaari loxo, da nga naan fuddan la.
Ñi di tatoué ñoom wax nañ ni njëgi cherul noonu. Client yi ñoom ñu ngi koy dëggal.
Lii am na 500, am na 1000 francs, ça dépend ci client bi, dessin bi mu bëgg, selon dessin bi lañuy liggéey.
Non, seeru, wàññil na ma ko sax.
Waaw, client bi am na droit ñëw ne lii laa bëgg, nga won ko ay modèle, mu xool li mu bëgg. Su kaw ngeen d'accord ci prix boobu, parce que tatouage bu ne dafa am modèle am. Modèle bi la ne bii laa bëgg, bii modèle, nga ne ko bii nangam lañ koy defaree, modèle bii nangam lañ koy defaree. Moom mu xool fi poosam toll, mu ne la man bii laa bëgg, nga ne ko ah, bii kat lii lay def.
Cherul, ay 1000 francs, 500 yooyu noonu genre.
Nit mun nga ko defaral fekk doolam du toll fenn, parce que xew dafa métti. Mosuma xew, mais xam naa ne xew dafa métti. Tey jii boo ko doon defal koy xew, da nga siy jàpp, ndax bu fekkee lépp matul, da nga siy jàpp def sa participation, mun nga ko defal ñaari loxo yi comme 5000.
Ñoom liggéeykat yi nee nañu lu nekk lañ ciy dégg ba ci ay baatu ginnaaw.
Nit lu mu nekk dina si dégg lu ne. Nit loo nekk dinañ fi dégg lu ne. Gis nga baatu ginnaaw kenn du ko tontu. Oto bu nekk si ginnaaw kenn du ko corné, oto bu nekk si kanam kese la ñuy corné. Yaa ngi dégg? Ku la gisul, yaa ngi dégg, du la lijjanti. Ku la lijjanti rek daf laa gis. Koo nekk ci kanamam raw ko kese moo lay lijjanti.
Doomu aadama mënoo ñàkk baatu ginnaaw, mais ñun taxul ñu bañ a nekk góor, taxul ñu ñàkk fayda, taxul ñu ñàkk fulla. Dañuy liggéey pour daan suñu doole, ci tere suñu waajur, tere ci suñu jabar, tere ci suñu doom, tere ci ñeneen ñoo xam ne ñoo leen tane. Mais du question da ngay liggéey tatouage rek mel war ngaa mel neneen beneen jikko wala benn comportement. Déedéet, booy liggéey da ngay gëm li ngay liggéey ne war naa ci mën a tekki.
Waaw, dañuy critiquer parce que dañuy ñëw def ñu vidéo ne waaw dañ lay yóbbu nga dem jëgg sa bopp, ñu naan waaw tatouage baaxul, ongle baaxul, ongle mooy def yii, indi médecin teg ko di yàq suñu der, fekk du dara, fekk ñun tamit defuñu dara, dañuy liggéey dong. Ay xale la, dañuy daan suñu doole, xale jigéen yoo bëgg la ñuy def.
Liggéeykat yi nekk marché Zinc jàpp nañu ni Tabaski bi bu desee 2 fan rek la client yi di gën a ñëw.
Ah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, comme ñun ñooy dernière minute, xam naa fii ak gannaaw suba rek suñu liggéey commencé baax, mais instant yi fortaatu nii rek, instant yi fortaatu lañ nekk nii.